Dikkati naa laaj dafa xëy samp tey ci Tribune yéen kaay, mooy ban façon justice la ñu am ci réewum Sénégal? Mbaadu justice boo xam ne ku ñëw yor nguur mu ngànnaayu nag daal di lay xeexal, jël say ñoñ laq, jël ña àndul ak yow di tëñ tëñal. Yéen kaay des média bi naan man mbaadu gouvernement des juges la ñu am fii ci réewum Sénégal? Ndax barki Dembo Njaay moom justice su réew mi moo jël ñenn ñi tëñ tëñal leen, taxal daal di salfaañe. Gannaaw président Macky Sall nag, mbaadu nag justice boobee nga xam ne moo doon jàppale Sall ci jàpp gaa yi, xañ leen jant beeg yàqaate leen, mbaadu justice boobee tey jii moo nekk ci service projet bi. Même procureur de la République mbaadu nag mooy tëj ak di tëjji ngir Sonko. Vox Populi naan maan APR en tout cas fi mu toll nii coowal dictature la ñuy waxtaanee ci réew mi. Bés bi Le Jour naan maan coow lépp nga bàyyee koo ci jàpp Bah Diakhaté. Le Point Actu naan koon coow loolee fi mu ne daal dinay déclenché geneen coow ci réew mi, muy nag APR mi nga xam ne sulli na nag jaasi ga mu dencoon, fas yéene koo ñaabar ñaabari goral Pastef. Ndax nee ñu nag Pastef ci boppam vivre ensemble bi am réewum Sénégal neex looloon bëgg soppi xeex. Bés bi Le Jour naan ko déet, fi mu ne kay coowoo moo am diggante APR ak Pastef. Moom APR nag ma ngay sàkku daar daar ñu libéré nu mu gën a gaawee activiste bi Abbas Fall, naan gouvernement bi ci boppam moo war a déclencher ay poursuite topp ña nga xam ne ay wuyuk APR lañ, jël alalu askan wi sàcc ko, tëñ tëñal ko, def ko seeni gafa. Maître Amadou Sall, avocat Bah Diakhaté, naan joxe nay preuve de. Attention, Ba joxe nay preuve. L'Observateur naan ko déet, ban preuve? Ba kay dafa ne ab lanceur d'alerte la. Ci lanceur d'alerte nag la daw làqu fi mu ne. Source a naan maan fi mu ne dañoo bëgg sauver seen activiste de, waaye ab gat sa gat sa salon la waa APR woote. Le Point Actu naan kon moo ne woote na ab combat de ngir nag libération seenub activiste nu mu gën a gaawee. Direct News naan kon waxtu woowu mbir mi daal ma ngay gën a tàng, gën a métti ci peggu président Macky Sall. Pétition ci boppam la ñu lancé ngir président bu Sénégal ba woo ñu jàpp ko ñaabar ñaabareeg moom andi si réew mi par force, ndax nag mënuñoo comprendre naka la nekkee moom président Macky Sall chefu lépp, waaye tam nekkul responsable ci dara. Pétition gii nga xam ne nee ñu ngir ñu jàpp Sall ngaari lam tooro Bourguédé la, lu toll ci 3500 ci doomu aadama xaatim nañ ko ci benn fan. Pétition boobee di naqarlu crime yi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, di ay crime politique ak économique, te Sall def ko ci réew mi mu ne fàng te kenn faju ko. Caxat-caxatee gin doon caxat-caxatee doomu aadama yi, di leen fitnaal, di leen dóor ak di leen tëj, di leen manque de respect ñoom sénégalais yi. Sénégalais yi nga xam ne daanaka Sall ñoo ko def ni mel tey. Yéeni kaay bi naan leen attention, lijjanti leen ba nuppi lan moo dox ci protocole bu Cap Manuel bi, ndax nag ñenn ci ñooñu président Macky Sall jàpp nan ni moom daf leen sacrifié fa yàllaahu. Waxtu woowu réew mi ko di jee xamal ma ne moom président Bass moom ma ngay doxal ca lañ ko fal. Yéeni kaay bi naan maan basa ngay rogo jeeru soxna yi kay, sànni na leen ab caxabal, ab piis su ndaw, naan leen wàllu promotion économique ak sociale, waaye tam soxna moom ca gël guyam ci réew mi ci lii laa ne. 24 heures yéeni kaay naan maan waaye tam ñoŋal càmm ji, ñu am càmm qualité, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga ca. Le Quotidien, Le Quotidien naan ko moom Ousmane Sonko waxtu woowu ma nga fas yéene scanné nag ay jëfuk président Macky Sall diggante budget janvier 2019 ba 31 mars 2024. Lii la Ousmane Sonko ne nan ko càmbar, xool Sall daal lan ko dénkoon naka la ko yoree. Laas yéene kaay naan maan waaxu na it moom Sonko jëm nag ci récupération bu patrimoine foncier ak bâti bu état bi nga xam ne yenn ci ay privé lañ ko jébbal ci anam woo xam ne baaxul, jaarul yoon. L'Observateur naan kon du yomb de, la ne ci biir loolu lépp ma ni la dëgër na këte mooy li nga xam ne du yomb. Waaye tam coowal finance publique bi lañ ca dal ñun réewum Sénégal dara seddu ci. Salaire yaa ngi yokku, intérêt yin teg ci bor yu ñu yoreel bitim réew it mi ngi fii, waaye boobaak léegi benn koppar bàyyeekuwul bitim réew diggante février ak mars bi dugg ci gafak Sénégal. Vox Populi naan kon waxtu woowu moom nguur gi day nee na yenn ci convention yër rek secteur minier bi, pétrolier bi, waaye tam contrat yi ñu amaloon ci napp gi, état bi nee na faw ñu saytu leen mooy dëgg. L'Enquête Quotidien naan ko déet, moom nguuru Sénégal kay dafa ne lépp lay toj rajax, tàmbaliwaat saytu gi de A à Z. 2 minutes pour lire l'essentiel mel ni ku naan man saytu gi nañ ci boole Air Sénégal, compagnie boo xam ne daanaka juddu weew faatu la, ëllëgëm moom daanaka dañ koy dégg rek diggante A319 ak A321 yi mu façon yéene concurrence Delta mu sell mi far yàlla teel a faatu moom. Assistance au sol bu Air Sénégal boo xam ne màggat ba jéggi dayoo, ñàkku kaaraange gaa yi di ko joytu. Ka nga xam ne ma ne la mooy pilote bi gën a xarañ ci àddina bu ñëwoon ci Air Sénégal daanaka ñu xeeb ko. Sud Quotidien naan kon li ñuy xeebe réewum Sénégal.
La bari wala xeex biñ ne woon dañ koy xeex sachet plastique yi furaas, échec bu rëy la ci réew mi. Tribune naan kon waxtu woowu nag taxaw gi ñuy taxaw ñu am wopp roño des lool ci réewum Sénégal ba ñaxtu gaa ngi tullee fu ne. Yéeni kaay bi naan man daanaka mafia la rek. Président bu mouvement national bu dialysé bu réewum Sénégal daal dinay génnee mafia gi nga xam ne daanaka raxas deret lañ leen doye woon. Ñu jàpp nag deretu dialysé yi di muucu. Cissé Sarr xam le ni ab business la buy làqu ci ginnaaw traitement yi. Ña am woppuk réunion ñu leen di defal dialyse ñi ngi dund jaxan na ma goo xam ne faatu gaa ngi mel ni tulleeg maale ci ñoom ñi nga xam ne ñooy def dialyse. Moom Cissé ci yéene kaayub des média bi ne mafia ak business bi ne ci ginnaaw tax na weeru Yàlla sàkk daanaka lu toll ci 2000 ci ñoo xam ne dañoo am woppuk dialyse di faatu ci Sénégal. 2000 laa ni la ci ñu am woppuk roño di def dialyse ñi ngi faatu ci réew mi. Bal tàkkul sagar xeeñul ñu dëgg ci tànk. Waxtu woowu ñu ne générateur yi mi ngi fees dell ci réew mi, terewul moom maladie moom dañ leen bàyyee seen bopp. Daanaka yenn professeur spécialiste ci wàllu néphrologie xooluñ leen sax. Cissé naan coowal dialyse gi nan ci wax, ma ne nan ci wax balaa làmbaay di ñaaw, ndax nag ñi nga xam ne ñoo am wopp googee ci réewum Sénégal day li ñuy dund daanaka nit sax waru koo yéene ab noonam. Sud Quotidien ci Point de vue mel ni ku naan daanaka réewum Sénégal day dañuy bàyyi priorité, bàyyi la nga xam ne moo nar a jëmale kanam, di dugg nag ci débat yoo xam ne amut bopp amut génn. Xam ngeen débat borom ñaari tur yi nga xam ne waa bitim réew ñooñu ko bëgg imposer ngir ñu wax ci, ñu ciy tardeel suñu bopp loo xam ne diine bëggul du benn diine nag. Am na ñoo xam ne seeni société bëggul débat boobee ñu bëgg ko taxawal ci réewum Sénégal. Bitim réew ne par force Sénégal di ngeen ko waxtaane. Ñu nit Sénégal ñàkk xam tax bañ ciy waxtaan par force. Fàtte ni ma ni la priorité ci réewum Sénégal day ma nga feneen te sakkan lool. Tribune yéen kaay naan kon jàppal ñaara ngi bés bu Yàlla sàkk juróomi bakkan daal di rot diggante Mermoz ak Malika, lépp nag bàyyeekoo ci ay nit yuy lab. Ñu joxoñ ci baaraam ak tuuma sunu njiit ak waajur yi. Beneen bi moom moo di Ndakaaru gi nga xam ne xat na lool, ñu war koo désencombrer. Capital bi mel ni grand bazar, ñu cay xaar njiit yi nag ñu tàqali ñu ak moom. Lee fa yéene kaay naan kon déet, waxtu woowu kay ma ni la sunuy ndaw ñi ngi jëfandikoo xeetu tux gu ne, loolu it priorité la di. Professeur Abdoul Aziz Kassé si yéene kaay bi dem ca lycée Birago Diop ak Jean Mermoz, wan xale yi nag tux mu mitti mi ñu nekkee naka la mën a yàqee seenu wér-gu-yaram, ndax xam nañ xel ni ñoom ñiy jaay xeet wi ñuy tuxee la ñu doon am bitim réew ca nasaraan sa wàññeeku na, moo tax ñoom ñëpp daanu si nan ci Afrique jaamaarloog suñuy ndaw nag fas leen yéen a yàq. Tey ji yematun ci tux mi, ab drogue bu nu woowee zombie la ñu tàmbalee jaay ci bitim réew, yegseegul Sénégal, waaye bés bu fi yegsee làmbaay ñaaw. Laas naan kon diggante chicha ak pëf lii day wër na ndomb suñu ndongo yi. L'Observateur naan kon dafa mel ni suñu réew ci boppam ak jikko yi moo tàmbalee nag suppiku. Ca Derklé gii xeexoo lañ fa def ci jullik fajar ga, imaam ba nga xam ni moo waroon jiite ñu jël ay ceinture di ko ceinturé, dàqee ko ca jumaa ja ni ko doo jiite. Coow la fi mu toll nii ma nga ca tribunal ñuy àtte ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.